Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm, alhamdulilah, di la wax tafaddal. Suñu première laaj mooy mbokk mi dafay laaj wat sikkim lan la ci lislaam wax.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko borom bi tabaaraka wa taala, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sun émission bi nga xam ne moom la ñu amal chaque mardi ci waxtu wi, mu jëm ci laaj ak tontu ci lu aju ci wàllu diine. Kon bismillah, laaj bi nga xam ne moo njëkk, mbokk mi ne mi ngi laaj lan mooy àtteb wat sikkin ci góor, lan mooy àtteb wat sikkin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xaaliful majuusa xaaliful mushrikin wafiru liha wa xafu shawaarib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ngeen wóote ak majuus yi, wóote ak bokkaalekat yi, dee leen lawal seeni sikkin tey njoof seeni naanu, mooy de ko wàññi. Kon li nga xam ne mooy lawal sikkin te mooy bàyyi ko noonu mu sëq nga bañ koo wat, loolu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La nga xam ne mooy sunnas majoos yi di sunnas bokkaalekat yi mooy wat sikkin. Kon day leer naññ ne atteb wat sikkin dafa araam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñu wat sikkin, waaye dafa digle ñu saqal sikkin. Kon ndigal ñëw na, tere ñëw na. Lan la digle? Mooy dee leen sëqal seen sikkin yi te bu leen ko wat. Lan la tere? Mooy bu leen wat seen sikkin yi. Kon ndigal boobu ak tere boobu dañ ciy dégg ne dafa araam ci jullit bi muy wat ab sikkinam. Kon dëppoo ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyi sab sikkin noonu bañ koo wat. Dëppoo ak majjuus yi ak bokkaalekat yi mooy di wat sa sikkin. Kon wat sikkin dafa xaraam ci lislaam, wallahu taala alam.
Waa kay oustaz, mbokk mi itam dafay laaj mu ne ndax terrain bu vide, terrain daal, maanaam terrain boo xam ne dañ ko jënd noonu, mu ne ndax des na ci génne asaka, ak it naka lañ ciy génne asaka su fekkee dañ ciy génne asaka, ak it lu tax ñu ciy génne asaka. Suma juumul ñetti laaj yi la laaj.
Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj terrain, maanaam pàkk, ndax des na ko génneel asaka ak naka lañ koy génneele asaka. Waa ki nga xam ne dafa am pàkk boo xam ne da koo fas yéenee dëkke, nga xam ne da koo jënd ngir bëgg caa dëkk, kooko terrain boobu noonu du ko génneel asaka. Waaye ki nga xam ne dafa am terrain boo xam ne nag da koo jënd ngir bëgg koo jaay, bëgg koo jaayaat, nga xam ne daal da ciy commerce, kooku moom da koy génneel asaka. Ni mu koy génneel asaka nag mooy saa bu waxtu génnee asaka jotee dañu koy xayma nu mu toll, mu xool ko ci wàllu alal, mu génnee loola asaka ja, mu génneel ko asaka ja, noonu la koy génnee asaka. Kon daal ki amee terrain boo xam ne dajaa fas yéenee dëkk, wala da koy jox koo xam ne daf ciy dëkk, moo xam njabootam la ko jox ngir ñu bëgg ca dëkk wala yu mel noonu, su boobaa loola du ko asakaal. Waaye su fekkee day terrain boo xam ne da koo jënd ngir di ko jaayaat, at mu jot daf koy xayma na mu toll, mu génneel ko asaka ba keroog muy jar. Su fekkente ne nag da caa bëgg a tabax ay mbir di ko luye, maanaam terrain boo xam ne da koo jënd waaye bëgg caa tabax ab hôtel, bëgg caa tabax ab kër di ko luye, wala ab école wala yu mel noonu, su boobaa jëmmi terrain ba da ko asakaal, waaye lam ca tabax di ko luye at mu jot la cay génne, loola lay génneel asaka. Wallahu taala alam.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax waaw ci tontu bi. Alhamdulilah, mbokk mi dafay laaj ba tey mu ne ndax ci jamono bi muy dund mën na jël ay terrain may ko ay doomam ngir dencal leen ko daal ba ñu màgg, mu ne ndax loolu dina dagan.
Alhamdulilah, waaw, nit ki sañ naa jël terrain may ko doomam, su fekkente ne da koy may kenn ci ay doomam te yeneen doom yëpp d'accord nañ ci, su boobaa loola dara nekku ci. Su fekkente ne it da leen di may terrain ñoom ñëpp, kenn ku nekk ma jox la sa terrain bopp, loola it ba tey dara nekku ci. La nga xam ne moom la ñuy tere daal mooy mu jël ci ab terrain may ko kenn, bàyyi ña ca des ci loo xam ne ñeneen ñi d'accorduñu ci, su boobaa loola moom dañ koy tere. Waaye bu ca mayee kenn te ñeneen ñëpp d'accord ci, loola baax na, dara nekku ci.
Su ma nee may ñëpp it kenn ku nekk may leb teere ba tey loola it moo gën a tee baax. Wallahu taala alam.
Waaw kay oustaz, ñu ngi lay jaajëfalaat ci laaj bi. Beneen laaj ngi nii, mbokk mi dafay laaj, mu ne dafa dégg, mu ne dafay laaj xadis bi di wax ni yonent Yàlla Muhammad dafa waxoon ni ñoom yonent yépp dañ leen digal ñuy xabdu, maanaam bu ñuy julli ñuy xabdu, ñuy teg seeni loxo ci seen dënn. Ba ci desit mooy bu ñuy wooree ñu teel a dog te yéex a xëdd. Mu ne xadis boobu la laaj. Beneen ba ca topp it nee na dafa dégg ñu ne yonte Yàlla, beneen xadis wax ne yonte Yàlla Muhammad daan na def bu wooree ba ngoon bu nit ñiy dog moom mu continuer, ne saxaaba yi bëgg ko cee topp mu di leen ko tere. Bu ma déggee laaj bi bu baax a baax noonu la ko laajee.
Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj xadis bi nga xam ne day wax ne dafa bokk ci sunna yonente yi alayhim salaatu wasalaam teel a dog ak yeex a xëdd ak di teg seeni loxo ci seen dënn buñ dee julli. Naka lañ koy dëppalee ak xadis bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woor ba ngoon mu kontine kooram, saxaaba yi di ko ci toppandoo, mu ne leen bu leen ma toppandoo ndax man Yàlla moo may leel. Dañu wax ne ñaari hadis yi amuñu contradiction, maanaam amuñ ak weddente ak tanaaxud amul ci ñaari xadis yi. Xadis bi nga xam ne mooy xadis bi muy di wax ne dafa bokk ci sunna yonente yi teel a dog ak yeex a xëdd ak teg seen loxo ci seen dënn buñ dee julli. Xadis boobu mooy sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunnaam si nga xam ne da ko doon jëfe waaye tamit santaane ngir ñu roy ko ci. Da ko doon jëfe waaye tamit santaane ngir ñu roy ko ci. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su masaan di julli day teg loxoom ci dënnam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su masaan ci koor day yeex a xëdd waaye tamit day teel a dog. Lii mooy sunnaam, kon loolu dañ ko ciy roy. Mu des nag li nga xam ne ak jagleem la, nga xam ne Yàlla moo ko ko jagleel, moom moo koy sañ a def, waaye ku dul moom doo ko ci roy. Mooy lim doon def léeg-léeg ci koor mu jokkale koor gi. Loolu daawul am toujours, waaye léeg-léeg la daan doon mu jokkale kooram, mu woor ba ngoon mu continuer bañ a dog ba ca bis ba ca toppaat. Loolu jagleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon li ñuy wax mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu santaanee dara ci ay wax ba noppi def lu wuute ak moom la mu santaane ci ay wax, loola mooy sunnaam si nga xam ne moom lañ sant xeet wi ngir ñu roy ko ci. Waaye la mu def nag loolu da koy jagoo, nga xam ne loolu moom rek moo koy sañ a def. Kon ñaari addis yi amul benn contradiction, lii mooy sunnaam, lee mooy ak jagleem. Wallahu taala alam.
Waa koy oustaz, ñu ngi lay jaajëfalaat ci laaj boobu. Di dikkaat ak yow ci beneen laaj. Mbokk mi dafay laaj, mu ne dafa gis bu ñu ajee ñuy wër kaabi gi, mu ne lu tax loolu, mu ne ndax mën na am dalil ci loolu, lu tax ñuy wër kaaba gi daal.
Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj lan moo tax bu ñu ajee ñuy wër kaaba gi, lu tax bu ñu dee aj ñuy wër kaaba gi. Wër kaaba gi dafa bokk ci ponk aj, ponk yi nga xam ne kii aj su bu ko defut loola ajam du baax. Kon wër kaaba gi ci ponk aj la bokk. Loolu ci alquran borom bi tabaraka wa taala ci suratul xaj ji dafa wax ne wa adin fi nnaasi bil xajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq li yashhaduu manaafica lahum wa yadkuru sma Allahi fi ayaamin maalumatin ala ma razaqahum min bahimati al an'am fa ilahukum ilahun fakulu minha wa atcimu albaa'isa alfaqir summa liyaqduu tafasahum wal yuufu nuzurahum wal yatawafu bil bayti al atiq. Kon wal yatawafu bil bayti al atiq mooy nañu wër nee ba nga xam ne mooy nee bu yàgg ba te mooy kaaba gi. Naka noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci aj gi nga xam ne moom la defoon, ba mu koy aj dafa wër kaaba gi. Bi mu ko wëree ba noppi ba aj gi jeex, mu wax ne xuzu anni manasikakum, jël leen ci man ni ngeen di aje. Kon wër kaaba gi ponk la ci aj Màkka, comme ni nga xam ne jàng fatiha ak sujjóot ponk la ci julli.
Nga xam ne kii julli bu jàngul fatiha julli gi du baax, bu sujjootul julli gi du baax. Naka noonu ki aj Màkka su warul kaaba gi aj ga ma aj du baax. Summa liyaqdu tafathahum wal yuufu nuzurahum wal yatawafu bil baytil atiq. Wallahu taala alam.
Ok oustaz, ñu ngi lay jaajëfalaat ci laaj boobu, dikkaat ak yow ci beneen laaj. Xam naa ñaari laaj rek lañu dese. Mbokk mi nee na daf doon werante ak beneen mbokk ci wàllu politique, ci ne président bi tëj na opposant, benn président dafa tëj benn opposant. Mbokk moom ni ko président bi nga fal su defee bàkkaar yéen a koy bokk, maanaam su fekkee tëj bi mu ko tëj bàkkaar la yéen a ko bokk. Mu laaj mbokk mi lu tax nga wax loolu, nee na mbokk mi ni ko boo fekkee ñaar ñuy xuloo nga jël yet jox kenn ki, su dóoree keneen ki, nee na dafay mel ne yow yaa dóor kooku, parce que yow yaa dooleel kii pour mu dóor kële. Mu ne loolu la ko jëf ko comme dalil. Nee na moom mu jàngoon ci alquran Yàlla di wax ne wala tasiru waasiratun wisra uxra, mu jàpp ne daal même su fekkee moo fol président bi, su président bi defee bàkkaar tamit moom yoonam newu ci. Muy laaj nag léegi, nee na loolu indil ko laaj bi nag, te laaj bi mooy président bi nga xam ne moom moo ko fol, nee na wala bokk mu bokk ci ñi ko fol, mu ne ndax kooku su defee bàkkaar day bokk ci bàkkaar bi moom. Xam naa laaj bi gudd na, mais noonu la tëddee, noonu la ñëwee.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj, mu ne ki nga xam ne dafa fal président, mu ne président bu tëj ab opposant, ndax moom dana am bakkaar ci tëj gi nga xam ne moom la président ba tëj opposant ba. Xam naa la laaj bu gudd la, laaj bu compliqué la tamit, waaye ki nga xam ne dafa fal président, waaye bi mu koy fal nag da koo fal ci maanaam conviction boppam, nga xam ne dafa gëm ne président bi moo gën ci réew mi, ci programme am, ci parcours am, ci comme ni mu xam ne président bi ak ni mu ko wóoloo, mu fal ko ci xel mu dal, xel mu teey, jàpp ne kii moo gën ci réew mi. Nga xam ne bi mu koy def amu ci genn nag farfarloo, waaye tamit jënduñu ko, waaye tamit defu ko ngir dara lu may daal, jàpp ne daal kii moo gën ci réew mi, mu tànn ko. Su boobaa day ka nga xam ne moom lañu fal, moo xam dafay dëngal wala lu mën a def, moom mi ko faloon du ci am benn responsabilité, du ci am benn responsabilité. Moo xam ndax dafa tëjub opposant wala daa tëj ku dul ab opposant wala lu mën a def, day yàq alal réew mi, daf koy sàcc, loolu yëpp ki nga xam ne moom moo ko faloon yoonam du ci nekk. Su fekkente ne nag kii fal da koo fal ngir ne président bi daf koo jënd, maanaam daa am lu mu ko neexale ne ko nga wateel ma, wala da koo fal ngir farfarloo, waaye moom ci boppam jamono bi muy fal président bi xam na ne président bi doonul président bi gën ci réew mi. Su boobaa nag kon lépp loo xam ne président bi mu fal def na ko ci ak jalgati, ci tooñaange, moom mi ko faloon da ciy jël responsabilité am, day bokk ci ñi nga xam ne ñooy gàddu bakkaar boobee. Kon daal gàttal gi mooy koo xam ne dafay fal président teg ko ci programme, teg ko ci conviction, su boobaa moom responsabilité am dégagé wu na ci, amatu ci benn problème. Waaye kii fal président ci kaw daf laa jënd, da ngay farfarloo ngir moom, daa am intérêt yoo cee dàq, waaye jamono bi nga koy fal xam nga ne gënul ci réew mi, donte ne sax sa intérêt personnel moo tax nga fal ko yow, wala moom intérêt personnel moo tax nga fal ko, waaye xam nga ne gënul ci réew mi nga dem fal ko, su boobaa li xam def na ko ci ak ndëngte rek da nga ciy am sa wàll. Wallahu taala alam.
Waaw kay oustaz, ñu ngi lay jaajëfalaat ci laaj boobu. Mbokk mi dafay laaj mu ne moom dafa jënd yére, masalan dafa jënd yére boo xam ne fëgg jaay la, nee na mu sol ko jullee ko, mu ne ndax loolu dina dagan? Mu sol ko noonu jullee ko te fekk fóotul yére bi, waaye gis na ne daal yére bi taqul, mu sol ko jullee ko, mu ne ndax loolu dina dagan?
Alhamdulillah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne kii nga xam ne dafa jënd yére fëgg jaay, fóotu ko, mu sol ko julli ca noonu awaa mu koy fóot, Mu ne ndax loola dagan na, ndax julleem dana baax? Xam naa loolu la bëgg a laaj. Waaw, yére yi nga xam ne du yére yu bees te ña ko moomoon duñ ay jullit, saa bu ci jullit bi jotee da ko war a njëkk a fóot, fóot moo xam ne fóot mu koy laabal la, door ko mën a sol julli ca. Ndax ñi nga xam ne duñu ay jullit néew na ñuy moytu sobe, te yére fëgg jaay yi ci bari mi ngi jóge ci côté yi nga xam ne ña ko dëkkee duñu ay jullit. Su fekkente ne day yére fëgg jaay yoo xam ne nag fa mu jógee ay jullit lañu, maanaam réewum lislaam la, masalan yére fëgg jaay yoo xam ne mi ngi jóge ci réew moo xam ne réewum jullit la, ñëw ci meneen réewum jullit, su boobaa jullit bu ko jënd fekk ñu fóot ko ba mu set, mën na koo jël julli ca noonu ci lu dul sax moom mu di ko fóotaat. Ndax jullit moom daa bokk ci aw doxalinam mooy di moytandiku sobe. Kon su moroomum jullitam jotee ci mbubbam mën na koo sol julli ca ci lu dul mu di ko fóot. Waaye ña nga xam ne duñu moytandiku sobe nag, bu ñu amee yére yu jógee ca ñoom nañ koy fóot balaa ñu koy sol di ci julli. Wallahu taala alam.
Waa kay oustaz, ñu ngi lay jaajëfal ci laaj yi ak ci tontu yi, macha allah, am na solo. Xam naa nag lii mooy suñu laaj bu mujj. Mbokk mi dafay laaj mu ne ndox yi nga xam ne moom la ñuy def ci sas yi di ko jaay, mooy mbuus yi ñuy def ci sas yi di ko jaay, sachet 10 dërëm wala yu demee noonu, mu ne ndax ndox yooyu moom mën naa jàpp wala mënul jàpp, ndax gis na ne ndox yi dafa am xëy na fu mu jaar ñu traité ko ba def ko ci mbuus. Mu ne ndax daal kii yooyu mën naa jàpp.
Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj ndox yi nga xam ne dañ koy traité def ko ci sachet yi wala sax ñu def ko ci ay bidon muy crème wala yu ko nuru, mu ne ndax ndox yooyu mën naa jàpp. Waaw, sart bi nga xam ne moom lañ sart ci ndox ngir mu mën a jàpp mooy muy ndox moo xam ne cafka gi ak xet gi ak melo wi dara soppikuwu ci. Te jàpp naa ne ndox yi nga xam ne moo nekk ci sachet yi wala ndox mi nekk ci bidon yi, xeeti ndox yooyu yëpp ndox mu neex a naan la, cafka gi dara soppikuwu ci, xet gi dara soppikuwu ci, melo wi tamit dara soppikuwu ci. Kon kay ndox yooyu mën naa jàpp bu baax a baax a baax. Wallahu taala alam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaa oustaz, dañu doon laajte mooy ki nga xam ne jigéen bu toog ci yëri bu takk maniyu, Yàlla dogal mu jël ci ëmb, ñu daan laajte ba xam doomu njaaloo lay doon wala nekkul doomu njaaloo.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi di laaj jigéen joo xam ne dafa toog ci ab sér bu taq maniyu, Yàlla dogal mu jële ca ëmb, ndax kooku dafay amee atteb doomu njaaloo waa wala déet? Waaw, xam naa laaj bu mel nii de dañuy bëgg a xam ndax am na wala amagut, ndax dañoo gis jigéen joo xam ne daa toog ci sér bu taq maniyu mu faf ca jëlee ëmb. Su fekkente ne am na, xëy na su boobaa des na ci xam lan mooy atteb lislaam. Waaye su fekkente ne lu amagut la nag, nañ ko bàyyi rek ba mu am. Su amee borom xam-xam yi danañ ko génneel ab atte. Wallahu taala alam.
Bi ci des tamit mooy pikir yi ñuy def nii pour nit ki ñu pikir ko ci ab maniyu mu am doom, ba xam tamit loolu doomu njaalo lay doon wala du nekk doomu njaalo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba tey mbokk mi nga xam ne dafay laaj ki nga xam ne dafa jël maniyu dal di koy pikir jigéen, mu dal ci jëlee ëmb, mu ne ndax doom joojee day amee atteb doomi njaaloo waa wala déet? Waaw, xam naa dañuy wax ne jigéen kenn waru koo pikir maniyu moo xam ne du maniyum boroom këram. Kenn waru koo pikir maniyu moo xam ne du maniyum boroom këram. Su fekkente ne nag kii ñu koy pikir maniyum boroom këram la, jëkkëram la, loolu su boobaa boroom xam-xam ne nee nañ dara néew ci, doomam lay doon, seen doom lay doon, ñoom ñaar du nekk doomi njaaloo, loolu dara néew ci. Amaa su fekkente ne dañoo jël nag maniyum geneen góor goo xam ne ku araam ci moom la te du jabaram, du boroom këram, ñu pikir ko ba mu amee ca doom, su boobaa du tax nag ñu ne dañuy caw jigéen ji wala dañuy jàppe doom ji doomi njaaloo wala lu mel noonu, déedéet, atte boobu du ko amee. Waaye nag su boobaa dañuy xam ne def nañ lu araam, Te mooy jël nañ man yu moo xam ne waruñu koo pikir jigéen ji, ñu pikir ko ko. Waaye nag kenn du wax ne doom ji dafa nekk doomi njaaloo, wala dañuy caw jigéen ji ci kaw ne dafa njaaloo wala yu mel noonu. Su boobaa atte bu mel noonu du ca tegu. Wallahu taala alam.
Ñooy koy mbokki groupe Arahma, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd ak ñun ci question réponse yi, mooy di laaj ak tontu yi. Di wax ne képp koo xam ne dese nga laaj, am nga laaj rek, incha allah boo ko yónnee kenn ci administrateur yi wala nga waddal ko ci groupe bi rek, incha allah daañu ko noté ba talaata ak jàmm, incha allah ñu dikkaat ci. Incha allah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Mbokk mi nga xam ne moo àndoon ak ñun ci laaj yi tamit, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, muy Oustaz Samb, ak mbokk mi nga xam ne mu ngi doon indi ay laaj moom it, ñaari mbokk yi bokk wala ñaari mbokk yi nga xam ne dugal nañ ay laaj, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci question yi. Ñu ngi rafet lu baax a baax daal vraiment laaj ak tontu, incha allah ñu leen di jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.